Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi ak zéro développement gi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku ci diwaan bu Kaolack. Dara wecceeku fi, du tali bu baax, du wàllum canalisation. Bu nawet jotee askan wi seen xel du dal, ndax quartier yi nga xam ne dafay daal di tëmb ak mbënn mu métti mi nga xam ne moom lañ fay faral di fa nemmeeku. Ba tax na ñu nga cay joxoñ nag baaraam ki nga xam ne moom mooy maire bu Kaolack di Serigne Mboup, ndax nee na ñu amul dara loo xam ne liggéey na ko ci diwaan bi, wala bu dee it tamit nag mu ngi liggéey, am na ci wet yoo xamante ne bii fa la koy daal di yemale. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Kuréel gi nga xam ne moom moo daal di takkee jigéenu Pastef yi ci diwaan bu Kaolack, ci seenu njiit bi nag di député bi di Roqiya Ndiaye, daal di taxawal nag ab tàggat gu am solo jëmale ko ca jigéen ñooñu le ñu ko doon amalee nag ci CDEPS ci Kaolack. Mu nekk tàggat boo xam ne ñu ngi leen ko doon defal ci ay fànn yu bari te wuute, lépp rek ngir ñu gën a mën a suqaliku. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Examen CFEE ak entrée en sixième ci biir réewub Sénégal, ñu nar koo tàmbali 20 fan jàpp 21 fan ci weerub juin bi. Ngir nag fii ci commune bu Kaolack, lu toll nag ci 4920 candidat ñoom ñoo nar a nekk nag ci lu toll ci 37 centre d'examen fii ci diwaan bu Kaolack. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 17 ci weeru juin atum 2025, jàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Diwaan bu Kaolack ak zéro développement bi nga xam ne moom la ñu fi daal di nemmeeku, amul lenn loo xamante ne bii moo soppeeku fii ci diwaan bi, du wàllub yoon bu baax, du wàllub dem beek dikk bi, ba si sax nag li nga xam ne moo di canalisation. Askan waa ngay wéy di ko jooy, ndax bu nawet jotee tëmb gi nga xamante ne bi dañu koy tëmb jëm ci wàllub mbënn mi. Ba tax na la ñuy joxoñ baaraam jëm nag ci maire bu Kaolack, ne daal moom moo deful dara ci dëkk bi, wala bu defee yi tamit nag ne am na ñoo xamante ne bii tegaguñ ko bët. Kalim Badara Diop.
Ci jamonoy Valdiodio Ndiaye ba jamono juñ toll nag, amul benn coppiteef boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi. Lii nag doon benn jàngat boo xamante ne askan bi yeew fii ci doon bu Kaolack ndangaan nañ ko def, wante nag gën caa raw li nga xam moo di gestion ki nga xam moo di maire bu bees bi lee di la maire Serigne Mboup.
Dara changé wu ci Kaolack daal, ni meloon démb ak barki démb dafa gën a pire sax. Li fi newoon nawet daaw bi, lu ko gën a pire moo fi nekkaat. Kaolack amul benn changement. Waaw, Kaolack amul tali yu baax, amul ay canal yu baax, amul dara loo xamante ni maanaam dañ naan lii sëriñ bu moo ko defar. Maanaam ñu sëriñ bu ñoo ko faloon, ñoo ko fal ci lu am doole sax, mais sëriñ bu man dafa maa rusloo.
Ginnaaw nag ay matériel takk yoo xamante jot na ko jënd, lépp na bokk ci wàllum gestion jàppale askan bi fii ci commune bu Kaolack ndangaan. Ki la nag di wuy tuuru Omar Sow jàpp ni nag amul benn njëriñ askan bi nga xam ñu nekk file, ndax ba jamono ñu toll tey la jafe-jafe yi gën a mën a fës.
Amul njëriñ ci loolu laa lay wax Aliou Badara. Kumba mu am ndey nag, kumba mu amul ndey, comprendre nga? Sëriñ bu daa am fu muy defaree, daa am côté yoo xamante ni foofu lay nekk di jël ay camion am ak di wax ay canal. Wala canal Médina bi dafa bougé instant bi, bu tawee doo xam foo jaar, balaa moo taw sax dafa bougé, comprendre nga? Instant bi tëli Médina yii la nit ñi di jaar di wiiri fa la di jaar kat kat, te loolu du yoon. Lu tolli Médina dafa war a jóg waxi canal yi, xool canal yi lan moo ci nekk, mu jëm koo defar. Loolu yomb na defar. Chaque jour boo waxee mu ne non, Kaolack neexul defar ak 1960 rek, mais kees mënu koo defar rek, état moo ko war a jàppale. État mu ngi koy jàppale, jënd matériel boo xam ne amul benn njëriñ. Ñun gisuñ suñu bopp, te ci dëkk bi lañ dëkk, lu ñu métti ci dëkk bi lañ koy wax.
Càgganteef boo xamante ni nag gouvernement bu yees bi am na ko jëmale ci li nga xam moo di dëkk Mbossé Kumba jigéen bi la nag nga xamante ni ki la nag di maire bu commune bu Kaolack jot na ci interpellé kilifa yooyu lee. Ki la nag di Ibrahima di dëggal kàddu yooyu lee, jàpp ne nag dëkk Mbossé Kumba jigéen bi lee dañ ko bàyyi boppam.
Loolu tamit dama ciy ànd ak moom quoi, vraiment am na loo xam ne état bi da cee war a jàpp. État bi daaw ministre bi ñëw na fi taxaw, ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi taxaw ne comme te ren la ñuy soog a toog, li fi am ren du fi am déwén. Te boobu léegi gisuñ mu teg fi benn birig def fi dara, parce que moo ko waxoon daaw, moo ko fi waxoon, moo ñëwoon taxaw coofa ne li fi am ren du fi am déwén. Te boobu léegi gisuñ fi mu teg dara. Ñu ngi dégg mu ngi ci yeneen régions yi di defar, mu ngi ci yeneen dëkk yi di defar. Kaolack Sénégal la bokk. Non, non, day garaaw li fi amoon daaw, parce que dara changé wu fi di daaw ak ren dara changé wu fi, defaru ci dara, amul dara ñu defar. Sànc bi fi newoon di canal bi, dara defaruñ ko fi. Nguur gi tamit loolu dañ leen ciy wax nañ ci dimbale.
Jafe-jafe dëkk Mbossé Kumba jigéen bi nag yaatu na lool, moo xam wàllum yoon, wàllum assainissement, rawatina nawet bi nga xamante ni nag ñaari taw dong la defagum. Ay gox yu bare bare jamono toll dem ak dikk bi taka tembi. Askan boobu nga xamante ni nag jot nañ leen a dékk suñu micro, ñu ngi interpellé bu baax a baax ki moo di la maire bu commune bu Kaolack di Serigne Mboup ngir kam mu gën a fës ci lu jëm ci wàllum assainissement dëkk Mbossé Kumba jigéen bi nga xamante ni nag saa su nawet teero rek xel li moom dootul dal benn yoon.
Xelu askan wi sax nag dalut benn yoon, ndax nag lu jafe-jafe yi bari loolu ci diwaan bu Kaolack taxul nag jamono ji tembe tembe ñoom nag li ñuy daal di xalaat jëm ci nawet bi la, ak itamit nag mbënn yu métti yi nga xamante ne bi yàgg nañu ko caa dund, ñuy bañ it tamit nag mu daal di dikkaat ci seenu kaw. Ba tax na ñu ngay wëy di jukki seen i kàddu ci waxukaay Alioune Badara Diop.
Nawet bu waaj a ñëw, maanaam mairie dafa am lu mu war a def, maanaam bu ko defee mooy tax nawet bi nu mu waroon a méttee du ko méttee quoi. Maanaam buñ curé canal yi, defar affaire yi, maanaam canal bi nekk ci Médina fii nii dañ ko doon curé, mais ren curé wuñ ko quoi, xamuñ nag lu tax. Mais yooyu moom mooy majorité yu mu war a def quoi, maanaam mooy ñoom ñu def seen liggéey quoi, mairie def ni mu war a def. Mais en tant que influenceur yeeg ñiy caméra, man j'espère que ñooñu mairie la ñuy dimbale quoi, parce que mairie mënul nekk fépp. Mais fépp foo ñu gis ne yàqu na, ñu caméra ko, doo ko ci net bi, mairie boo gisee na dem defar ko. Am na yoo xam ne mën na ko defar, mais am na yoo xam ne mënu ko defar. Li mu mën a defar nag, mu ne lii gouvernement moo ko mën a defar, li mu mën a defar mu defar ko. Mais ñiy caméra di filmer, journaliste yi, wax dëgg Yàlla, man j'espère que mairie la ñuy dimbale, parce que mairie mënul nekk fépp. Waaw, surtout population bi tamit, am na yoo xam ne xam nga nit ñi defar ba pare ngay yàq, loolu tamit kenn xamul lan la. Ñun tamit wax dëgg Yàlla nañu wax ak suñu bopp.
Man li ma ci gën a métti rek, bu nit waxee ci affaire Kaolack rek, sëriñ bu dem ci télé ya wala def vidéo boppam. Sëriñ daal maanaam daa mel ni ñun ci liñ ko teg moom yeeyoowu ko. Yow am nga droit nekk ci dëkk, gis dëkk bi doxut, nga def benn jàngat boo xamante ni nga ne lii doxut, maire bi da ko war a dégg. Maire bu déggee loolu daf cee war a def jàngat, mais warul ñëw di mere nit wala naan day yóbbu nit ki police. Fale wuñ ko noonu, moom lan la, moom kay ci état bi la bokk, moo nekkul opposant, moom Pastef la di. Moom day waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye, di waxtaan ak premier ministre. Kon kooku moom moo des, moom moo des, mi sëriñ bu moo des. Sëriñ bu dafa war a wàcc ci terrain bi comme ni la wàccee ci terrain bi di xool Kaolack nan la mel. Moom xam na Kaolack bu baax a baax, comprendre nga? Na jéem wàcc ci terrain bi, mu bàyyi nag nit ku wax rek mu ne da koy tontu, mënta nekk. Yée bi gën a pire sa waay, benn taw, benn taw fi am, Kaolack yëpp bougé. Nit du wone loo xamante ni nekkut. Ñun waa Kaolack lañ, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, ay Saalum Saalum lañu, comprendre nga? Mais dëkk bi dafa war a changé, waruñ bàyyi ba nawet rek ñu naan dañ koy defar. Nawet ba léegi ba mu passé ba léegi, lan la sëriñ bu defar Kaolack? Pavage yi nii muy defar nii yeggul benn, yeggu ci Kaolack yëpp, instant bi daa bougé.
Noonu la ñuy daal di wéyee sax nag dem ca beneenub xibaar ak député bi nag nga xamante ne bi moom mooy Aliou Kane, ànd ak kuréelu Ànd Gësëm, jug nag ci jàppale ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy liggéey ci buntub wér gi yaram gi ci biir réewub Sénégal. Fële nag ca Ndakaaru daal di tàmbali nag seenu marche boo xamante ne bi ñu ngi koy daal di amal, di ca jukki nag li nga xamante ne bi moo leen daal di mitteeg jafe-jafe yi ñuy dund ci biir réew mi. Ba tax na nag ba mu fa daal di teewee, jukki nañu fa ay kàddu, ñu teewlu ko.
Xam ne maay mag ci Assemblée nationale bi nekk léegi, ñu ko wax 15e législature. Sama taxawaay tey fii nag, dama ñëw jàppale dëgg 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 comité bi, parce que ñun ñëpp dégg nañ ko li ñuy wax, li ñuy wax kenn mënu ko nangu. Dafa dëng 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 ba tëdd. Comme nag dañu ci jamono jub jubal jubanti, il faut qu'on soit sérieux, il faut qu'on les écoute et qu'on trouve une solution définitive à seen problème. Ñu déglu leen, woo leen, toog ak ñoom, déglu leen pour jubanti, te dañuy jubanti. Li ñuy wax mooy jubanti ci kaw. Jubanti ci kaw mooy wax Banque mondiale, FMI, le budget, les rapports d'accord. Mais jubanti ci suuf mooy population bi am nañu ay problème yu bare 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 bare, yu dëng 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 dëng. Bii ci la bokk. Il faut ñu wàcc ci seen jubanti boobu la, jubanti ci kaw mais jubanti ci suuf. Damaa dox au niveau de la commission de la santé pour ñu taxaw ci, parce que xam ngeen ne assemblée fa ay commission, am na commission santé, action sociale yëpp foofu. Naa si dox wax ne ñoom te xëy na sax si mes informations bonnes, am na si déjà jéego ñuy def, mais je vais continuer au-delà même de ça, partout où je serai en réunion pour ces questions-là, question de santé, de poser le problème.
En tant que And Gueusseum, non seulement pour solidarité, du question solidarité, combat bi combat wu santé la, parce que commerce bu nekkee ci biir santé aussi, ñeen nekk seen santé, ñu bokk jàngoro, ñu bokk jàngoro ñoo war a bokk galaaj, parce que ñi ñu war a waxanteel dañu war a déglu, dégguñu, parce que ñun ñoo nekk ci population. Loolu mooy wax ba tax na combat commerce aussi suñu combat la et danañ ci bay suñu waar, comme ni ko donc honorable député Alla waxee léegi, dañ ci bay suñu waar parce que ñun ñoo ko bokk. Ay docteur mënuñu bu ñu waxee ñun leen yéen da ngeen di jàng, bu ñu nee nii ñu ne du ngeen ay docteur, ay fajkat. Et de ce point de vue donc ça pose problème. Il faut que ñu xam ni yéen da ngeen war a am statut, parce que mun leen nekk comme ni mu ko waxee sànq, ay SDF, ay sans domicile fixe dans la santé, dans le secteur mënul nekk.
Kuréelub Y'en a marre amal nag ndaje ci diwaan bu Poroxaan ci lu ñu daal di dippee wax ak sa gox, ci teewaayu nag mbootaayu jigéen ñi, parti politique yeeg kuréelu ndaw ñeek ñi nga xam ne ñoom ñooy borom dëkk yi wër ca diwaan bu Poroxaan ba ci société civile bi, lépp teew ca ndaje ba ngir ñu waxtaanee jëm nag ci luy suqali gox yi ak Seydina Alioune Keita.
Jury populaire bi nga xamante ni Y'en a marre ñu ngi ko doon amal sa diwaanu Poroxaan, ñu gën ko xam si wax ak sa gox, ñu ko amaloon si teewaayu parti politique.
Ay kuréelu jigéen ñi, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi, rawatina étudiants yi, membre société civile ak it borom dëkk yi. Ku jiite bokk moomeel ba di Alassane Mbaye daal di ci profito ngir jéem a tontu bépp laaj boo xamante ni mu ngi aju ci wàllum yorinu mairie bi.
Y'en a marre ñoo am une délégation jógee Dakar ñëw organiser li nga xam ne mooy jàkkeerloo ak sa askan. Gannaaw bu ñu ma ko waxee, ma rafetlu ko lool, ndax aussi askan bi bu fekkee dañ la jox liggéey nga wóoroon di wax li nga xam ne mooy sa gis-gis. Bon, gannaaw bi nga xamee ne def nañ 3 at, opportunité loon pour ñun ñu jàkkeerloo ak askan bi, wax leen fi ñu leen jëlee ak fi ñu toll tey. Ne cëggul guy yi état central jël teg ko si loxo gox-goxaat yi, laaj nañu si chaque domaine de compétence développé nañ action yi nga xam ne def nañ ko si yëpp.
Ci at yi nga xamante ni jot na ko toog ci mairie bu Poroxaan, Alassane Mbaye jot na am jàppandalu ay partenaire am.
Et au-delà des domaines de compétence, li nga xam ne nii def nañ ko ak relation bi nga xam ne am nañ ko tey ak gouvernement bi à travers seen projets et programmes, lépp tey moom lañ doon waxtaan ak suñu askan.
Ci biir ay kàddoom nag, moom kilifa gi jiite mairie bu Poroxaan mu ngay yeesalaat ay engagement am ngir développement commune bu Poroxaan.
Parce que si par exemple il y a 558 communes demandées.
Maa ngi xamal askanu Poroxaan ñëpp ne politique taxul ma jóg. Li gën a am solo mooy ñu fexe rek ba commune bi dal di am développement bu mu ci ayib. Loolu moo tax ñu teg ma ci boppu bokk moomeel bi.
Satisfaction morale d'abord de la population.
Waa Y'en a marre ñu ngi leen di xaar ñuy amal yëngu-yëngu yi ne mel ñu duppee ko wax ak sa gox ci yeneen commune yu nekk ci biir département bu Nioro, ndax des na 14 commune yi nga xamante ni jotaguñ ko fa def. Nioro Drip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Muy 90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan jaar ci xarala yees yi ñene ca biti réew di ko daal di teewlu. Mouvement jigéenu Pastef yi amaloon nag ndajeek tàggat gu yaatu ci CDEPS Kaolack, doon taxawaay boo xam ne nag mu ngi daal di bàyyeekoo ci deuxième vice présidente bu Assemblée nationale. Ñu daal di koy jagleel jigéen ñooñu lee nag ngir daal di leen di tàggat ci tàggat yu am solo, lu toll nag ci 14 communes yi nga xamante ne bii ñoo faytee ci diwaan bu Kaolack ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ci CDEPS bu Kaolack la ñu déggee woon ñoom mouvement jigéenu Pastef ci ab formation boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci deuxième vice présidente bu Assemblée nationale Rokhaya Ndiaye. Ñu leen doon tàggat ci kenn ku nekk activité bi nga xamante ne ci nga yëngu. Ñu bàyyeekoo ci 14 communes yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci capitalu Saloum. Ana lan mooy solo formation bi nu mel? Présidente Mojib mu ngi ciy dikkaat.
Ñu doon former jigéen ñi ci ñaari module: benn bi nekk éducation financière, beneen bi nekk li nga xam moom mooy entrepreneuriat, parce que dañu comprendre ne pour ñu jàppale jigéen ñi, mais aussi pour ñu référé wu ci politique bi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la jagleel jigéen ñi, il faut d'abord ñu dem former leen, formaliser leen, bu ñu paree accompagner leen ci ay financement ngir ñu mën a liggéey, mën a autonome.
Waxtaan wu yàgg lool ci diggante jigéen ñi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ANPEJ, mu doon formation boo xamante ne nag biñ ci génnee, ñoom ñi nga xamante ne ñoo di bénéficiaires yi yëkkati nañu seen kàddu, dal di wone seen mbégte.
Le président Ousmane Sonko dalaa wóolu, moo tax mu jëlaat la, jox la département ba nga nekkoon tête de liste, nga gëm les femmes. Kon tey boo ñëwee encore di dellaat encore njukkal les femmes, utal leen formation, di leen former ba pare leen préparer leen financement yi ngi ñëw, je te dis chapeau ma sœur et bonne continuation.
Honorable, na ma ko waxee woon fee rek, demoo fenn bàyyi coordinatrice yi. Lépp loo yëkkati bëgg nga ko bokk ak coordinatrice yi. Kon nag amuñu sa fay, ndax lii tey du tey kese, yàgg nga ko dund ak ñun. Fayal nga fi ay jigéen ñi def formation ba ñu ngi koy jëfe ci seen commune yi. Kon nag dañu lay sant di la gërëm.
Tàggat gile du yem file bu ñu sukkandekoo ci secrétaire généralu ANPEJ, moom mi nga xamante ne moo fi teewaloon njiitu kër gi nu mel, dalal xelu soxna yi bu baax a baax ci toppandi gi.
Suivi bi war a am ci formation bi, waaye ci ñi nga xamante ne moom lay signaler ay attestation, suivi bu ñuy topp la. Suivi boobu nag du jaar fenn fudul ci accompagnement à la formalisation. Loolu aussi dañu leen di annoncer ne ren jii nii elle a prévu de déployer le programme national PNPEJ au niveau de Kaolack.
Gannaaw tàggat gi nag, kilifa yi wax nañu ne dinañu daal di jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di soxna yi ay attestation. Seen lim nag takk woon na lool ba kenn mëne su koy xayma. Mu doon ñaareel bi yoon ñu koy nemmeeku muy def jëf gi nu mel, moom honorable député madame Rokhaya Ndiaye Kébé.
Ci kàddoom moom.
Rokhaya Ndiaye nag mu nga ñuy daal di xamal yëngu-yëngu yi nga xam ne jigéenu Kaolack yi dañu cay daal di sóobu ngir mënal seenu bopp, suqaleku, jëmal seen wàllu koom-koom. Ba tax na it tamit nag tàggat leen ci jumtukaayu liggéey lu war la. Kaddu député présidente jigéenu Pastef fii ci département bu Kaolack la ñuy teewlu.
Jigéenu département de Kaolack nag bëri na ci lu ñuy yëngu, parce que am na si ñoo xam ne ñu ngi ci maraîchage bi, ñee ñu ngi si li nga xam mooy transformation fruits et légumes, ñee ñu ngi si transformation céréales, am na si ñoo xam ne tey ñu ngi si commerce bi, am na ñoo xam ne ni tey ñoom ñu ngi ci wàllum coiffure. Activité yi nga xam ne rek jigéen dañ koy def ngir autonome, wax dëgg jigéen département de Kaolack yàgg nañ si. Li ci des rek mooy yokkal, renforcer seen formation, formaliser leen. Déjà formaliser wu nañ sax ba pare, parce que commune yëpp am nañ ay GIE yoo xam ne nii yu pare, am nañ aussi seen coopérative boo xam ne mixte départemental, ba pare envisager yeneen coopérative solidaire yoo xam ne ni dañ koy mettre en place en collaboration ak ministère de la microfinance. Donc yooyu aussi ñu ngi koy xaar lépp ngir jagleel ko jigéenu département bi, accompagner leen ba ñoom ñu mën a atteindre seen objectif, parce que xam nañ ne mënuñ jox ñëpp emploi, mënuñ recruter ñëpp ci lieu de travail, mais boo leen joxee li nga xam ne nii jumtukaayu liggéey rek, ñoom dinañu liggéey, parce que ay jàmbaar lañ. Waaw, lim bu takk, parce que commune yëpp ñi nga xam ñoom ñooy formateurs yi, d'abord mooy antenne bu ANPEJ bu Kaolack en collaboration ak le chargé de la formation, monsieur Matar Ndaw, mi nga xam ne ñu ngi koy gërëm bu baax nag ci taxawaayam, ndax yàgg naa gunge jigéenu département de Kaolack, waaye tey dafa ñëwaat fësalaat ne moom ca lam nekkoon mu ngi ci ba léegi nii. Ñëw joxoon ñu pour une première, ñu limité commune bu nekk rek benn nombre bu yem, ñu ñëw former leen. Bu ñu paree ci perspective yi ñu jëm, dina continuer formation yi ak jigéenu département bi. Buñ ci jógee aussi dina am xëy na yenn accompagnement yoo xam ne ni ANPEJ dina ko ñëw collaborer ak jigéenu département de Kaolack, jàppale leen ngir ñu mën a liggéey, ngir mën a renforcer seen autonomie fii ci département de Kaolack.
Ki nga xam ne moom mooy Matar Ndaw nag, nekk directeur jëm ci wàllu l'orientation ak wàllu formation, mu daal di jukki nag kaddu ci teewaayam ca ndajeeb tàggat gi nga xamante ne bii jigéenu Pastef fii ci département bu Kaolack ñu ngi leen ko doon defal, ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Li ñu ñëw nag def si fii tey ci Kaolack mooy dañu ñëw accompagner suñu sœur honorable député bi nga xam ne aussi moom mooy vice-président à l'Assemblée nationale. Yàlla def itam mu jiite jigéen ñi dans le département de Kaolack. Ñu ñëw jàppale ko ci phase initiale bi nga xamante ne namm na ko ci jigéen ñi nekk fii ci biir Kaolack, mooy ñu former leen ci entreprendre, parce que dafa bëgg a entreprendre ak ñoom. Former leen aussi ci li nga xam ne moom mooy éducation financière, mooy ñu xam suñu téyee xaalis wala suñuy entreprendre, seen xaalis boobu nan la ñu koy téye, nan la ñu koy fortifier boo après am ci bénéfice bi nga xam ne moom lañ ci war a am. Parce que loolu pour ñun compétence boobu moom moo jiitu. La ca topp nag mooy mu def lu tax ñoom ñu am seeni kayit. Ñetteeli partie bi nag mooy financement bi, parce que suñu jàngee entreprendre, jàng nu ñuy téye xaalis, je pense que dinañ moytu li nga xam ne mooy détournement d'objectif, waaye dinañ moytu aussi li nga xam ne mooy les problèmes de recouvrement yi nga xam ne généralement dañ koy jonkante ci loolu. Loolu mooy li ñu def si fi ci Kaolack. Nam itam def ci yeneen formation yoo xam ne dina laal jeunes yi, dina laal femmes yi. Donc en phase test balaa ñu koy gën a yaatal fi nga xamante ne moom mooy ci biir Sénégal.
Initiative yi ngeen jagleel Kaolack?
Waaw, Kaolack wax naa maanaam mbiru moto yi. Moto yi ay moto yoo xamante ne la maanaam énergie solaire moo koy chargé, waaye itam dafay am ay borne. Soo dawalee ba yëgg fa, au lieu ngay dem gaare ko fen, ci borne bi nga koy gaare ak sa carte. Ku buggaloo itam da ngay am sa carte, chargé ko comme ni ngay chargé sa carte téléphone. Loolu mooy benn projet la. Ñaareelu projet bi, ñaari xeetu financement moo am. Dafa am financement boo xamante ne maanaam dañuy jox xaalis bi en liquide. Beneen xeet bi ñu ne financement en nature la, boobu matériel ngay jox nit ki. Ñun nag boobu la ñu gën a sawar, parce que dafay éviter li nga xam ne moom mooy détournement d'objectif, di éviter en même temps aussi les problèmes de recouvrement donc après les crédits. Je précise aussi que nekkul lu ñuy leble, subvention la, mooy lu ñuy may nit ki la, mais dafay fekk mu door activité am, ñu fekk ko ci, jàppale ko ci matériel bi mu soxla. Su ma jëlee tey kii entreprendre dans l'audiovisuel, je peux prendre cet exemple là, moom mooy def devis ne man de caméra laa soxla, machin chin. Ñun loolu lañ koy jëndal, indil ko ko, waaye itam formaliser ko ba mu nekk une entreprise reconnue donc par l'État. Donc loolu yëpp nekk na yoo xam ne incha Allahu rabbi fas yéene nañ ko def fii ci département de Kaolack ak yeneen yoo xam ne comme niñ koy waxee rek, bàyyi mu jébbi moo gën a wër nga wax ci njëlbeen.
Ñu dem ca diwaan bu Diofior rek, tàggat gu am solo ga nga xamante ne bii salle de formation ba nga xam ne moom la ñu fa daal di samp, mu nga koy daal di def jëmale ko ci ndaw ñi. Ba tax na jamono ji lépp nag yemb na fa, waaye la ñu fa soxla mooy courant gu gën a bari ngir lépp lu jëm ci wàllu tàggat yu am solo ya ñu fay daal di amal, ñu mun koo amal, du ñu am benn jafe-jafe. Kaddu Youssou Dione mi nga xam ne mooy maire bu Diofior yaa ñu teewlu.
Jural nañu lu bari. Centre de formation bi moom, suñu amee électricité boo xam ne bu am bâtiment bi, kooku mën naa wax ne suñu kii bi la, bâtiment électricité boo xam ne même am na ñu jógee Fatick di ñëw fii.
Léegi benn atelier rek la ñu amoon. Bu état bi ñëwee gis vraiment équipement yoo xam ne moom la kii indi Panazol, on a déposé un projet, ils ont accepté. Projet bi, ça fait plus de 80 millions parce que R+1 la. Donc day am non seulement électricité mais day am solaire. Donc loolu lu rëy. Deuxièmement, gis ngeen agroécologie bi aussi au niveau du centre de formation day former suba ay xale yoo xam ne dañuy jàng béy. Ñaari kii yooyu rek laay cité au niveau du centre. Bon, avec les femmes aussi, gis ngeen formation femmes yëpp depuis 2012 ba tey formé nañ leen sur tous les produits, transformation de produits, transformation de céréales, gestion financière. Am nañu outil daal pour dem liggéey la seen bopp. Soo xoolee aussi vraiment CD bi, je peux dire que c'est une infrastructure qui fait la fierté de Diofior. Pratiquement soo bëggoon internet sax, CD bi nga da ñëw, da ngay jógee Fimela ñëw ba fii. Dañ lay former ni en informatique, am bibliothèque, am yëpp. Am nañu ay projets sur la gestion des déchets au niveau de la mairie, même appuyé nañu ci informatisation. Lu concret la, non seulement am na ay investissement, ay appui financier yu ñuy def les femmes, lu ma la wax ne chaque année 2000, ak handicapés yi jox nañ leen ay projets yu bëri. Aussi dañuy gagner tout le temps ay projets dans le dispositif de conjoint. Franchement, c'est une coopération très très fructueuse et c'est un modèle.
Ñu wëy dem ca diwaan bu Ziguinchor ak sampub bërëbu fajokaay ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy wéyaleep jàngoro jabet. Ñu daal di cay teg nag koppar gu toll ci 150 million, lépp rek ngir nag ñi nga xamante ne ñooy wéyaleeg jàngoro jabet googule mën a am bërëb boo xamante ne bii daañu fa mën di fajoo ca Ziguinchor ak Mouhamed Sagna.
150 million mooy koppar bu ñu jël ngir ñu mën a tabax ab centre diabétologie fii ci bët Saalum réew mi. Mu nekk ab centre bi nga xamante ne am na lu toll ak 21 lal ak matériel yu bëri. Jean Carvalho moo baaxee li ni mel.
La ñu jot a tabax am na benn mooy bâtiment technique bi bu ñuy wax bloc vasculaire. Foofu la ñuy def opération yi, consultation yi. Puis yeneen ñett yi mooy ay hébergement, ay néeg.
Réalisation centre bi ni mel am na njëriñ lool ci prise en charge patient yi nga xamante ne am nañu diabète, bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Wade di président association des diabétiques bu Ziguinchor.
May rafetlu lii nga xam ni ki docteur Carvalho andil nañ ko ci biir région bi, muy ay salle, ay bâtiment yu rafet, ay bâtiment yu baax, mu dugal ci ay lal, ay matériel, équipement boo xam ne ki diabétique buñ fa hospitalisé day nekk ci condition yu baax a baax, ñu mën koy toppatoo, mën a toppatoo jàngoroom, docteur yu nekk seen wet.
Cérémonie réception bi le centre jot nañ ko amal ci teewaay jëwriñ bu yor wàllum communication bi nga xamante ne moo fa teewee jëwriñ bu yor wàllum wérgu yaram. Ziguinchor, Mohamed Sagna, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Examen jeexantalu lenn nag ci pàccub jàng muy di examen CFE ak entrée en sixième, ñu nar ko nag tàmbali ndigi nag alxamis 20 fan jàpp aljuma 21 ci weeru juin gile ci biir réew Sénégal. Fii ci commune bu Kaolack nag, lu toll ci 4920 candidat, ñoom nag ñoom ñoo nar a tasaaroo ci lu toll nag ci 37 centre ya ñu nar a defee examen. Ka Ndeye Fatou Cissé.
Examen CFEE ak concours d'entrée en sixième, yan chiffre lañu ci mën a jàpp ci commune bu Kaolack? Monsieur Amadou Dia mooy l'inspecteur de l'éducation et de la formation IEF Kaolack commune.
Ñu ngi waajal CFEE, entrée en sixième ak BFEM, te xam ngeen ne at bu nekk dañuy organiser lu nga xam ne moom mooy réunion ak préfet ak service yi technique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Kaolack, ci waxtaan ci naka la ñuy waajalee examen yooyu. Ren nag, pour CFEE ak entrée en sixième, am nañu 4920 candidats. Ci ñooñu am nañu 2858 xale yu jigéen, 2062 candidats donc ñu góor ñi. Donc boo xoolee xale yu jigéen ñi, seen lim moom moo ëpp. Donc loolu aussi ñu di ko rafetlu, parce que tey jii ñëpp gis nañ ne xale yu jigéen ñi en général ñoom ñoo ëpp xale yu góor ñi ci biir école yi. Donc boo ko commencé ci CI ba CM2, loolu moom moo nekk, moo tax vraiment chiffre bi aussi wane na ko.
École primaire yi nekk ci Sénégal, élèves ya fay def CM2 war a nekk kon ci examen gannaaw suba alxames 20 fan ak aljuma 21 ci weeru juin 2025.
Waaw, xam nga CFEE moom dafa nekk loo xamante moom mooy premier diplôme bi nga xam ne xale moo ngi koy am. Loolu moom Kenn du ko fàtte, kenn du ko fàtte, parce que mën nga dem, Yàlla may la ay doctorat, ay master ak yooyu, waaye sa premier diplôme moom doo ko gaaw fàtte. Moo tax nag diplôme bu am solo la. Diplôme boobu nag, pour que xale yi am ko, il faut que ñu dimbal leen, former leen, préparer leen, préparer leen ba nga xamante ne dañuy am chance pour que ñu am ko, parce que ñun li ñu gënal mooy ñu am pourcentage bu baax, xale yi mën a am seen diplôme, parce que loolu da leen di topp.
20 ak 21 di gannaaw suba alxames ak aljuma, candidat yi toll ci commune bu Kaolack ci 4920 nara nekk nag ci diggante 30 centre ak juróom-ñaar.
Wàllub kaaraange gi nag jëm ci centre yi nga xamante ne bi moom la ñuy defee examen yooyu le, ba ci sax nag waajal centre yi jëm nag ci wàllub nawet bi nga xam ne ndox mun naa wàcc waxtu wu nekk. Kaddu Amadou Dia mi nga xam ne moom mooy IEF bu Kaolack commune la ñuy teewlu.
Li ñu mobiliser nag si nit ñi mooy wàllu surveillant yeeg wàllu correcteur yi, mat nañu 404. Là aussi jël nañu ay dispositions yoo xam ne monsieur le préfet moo ñu si jàppale pour que examen yi mën a jaar yoon. Premièrement mooy centre examen yi dañ leen war a sécuriser, sécuriser maanaam xale yi bu ñu jóg si examen nañ ko defee si ay anam yu war. Donc centre bu nekk dinañ fa teg benn policier wala ñaar nga xam ne ku xees ba dugg dootoo génne. Loolu lu am solo la. Beneen mbir bi nag mooy centre yëpp dañ leen war a préparer, te loolu aussi jox nañu ay directives directeur d'école yi, ñu wax leen ne vraiment préparer leen centre d'examen yi nga xam ne ku ñëw rek dina fekk vraiment sa table ñu numéroté ko, fekk vraiment raxas nañ ko ba mu set, amul benn jafe-jafe, nga xam ne candidat day ñëw rek daal dugg rek daal di commencer vraiment examen yi. Beneen mesure bi nga xam ne vraiment préfet jël na ko mooy suñu mbokki sapeur pompier yi nga xam ne examen yi léegi dafay daje ak nawet, te suñu école yi en général am na école yoo xamante ne dafay am ndox. Donc loolu aussi prévoir nañu ko pour que à chaque fois que benn centre am na ndox rek mën nañ ko remplacer immédiatement. Loolu aussi jël nañ ko comme mesure, waaye du tere sapeur pompier aussi mu ngi ànd ak ñun ba nga xamante ne bu loolu amee rek ñoom aussi dinañ taxaw pour que vraiment ndox mi ñu mën koo génne pour permettre vraiment élèves yi ñu mën a def seen examen ci condition yu baax. Di wax ne surveillant yi nañu góorgóorlu ba 7h30 incha Allah fekk leen ci centre yi, ndaxte xam nga élève moom xale la. Boo nekkee candidat, parfois da ngay dugg ci benn centre nga réer, nga war a dem centre A nga juum dem ci centre B, wala amuloo convocation yu mel noonu. Su surveillant bi vraiment teel ñëw rek, loolu dafay tax examen bi mu am ay retard. Moo tax damay ñaan tous les enseignants yi nga xam ne ñu ngi ci biir examen yi ñu góorgóorlu ba 7h30 au plus tard fekk leen fa. Di gërëm nag seen rajo bi, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leen ba vraiment li ngeen man ren ngeen man lu ko raw déwén, parce que nii la nit moom booy seet ay information da nga ñëw ci kër gi ñu jox la information nga xam ne moom moo officiel, te loolu ngeen di def. Liggéey bi du ñun rek ñoo ko yore, ndaxte examen dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te yéen aussi yéen a ngi bay seen wàll ci mbir mi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne chaque fois en tout cas ñun pare nañu pour jox leen information yi ngeen bëgg ci li nga xam ne moom mooy suñu domaine, mooy éducation ak formation.
Noonu la ñuy wéyee dem ca beneenub xibaar ak Mouvement nationaliste du Sénégal ci diwaan bu Kaolack nag woote woon ndaje waxtaan ci seenu biir, gën a sampaat seenub parti bi, gën a wane itam nag seenub taxawaay. Seenub ndaje ba nag la ñu fa waxtaanee lépp dañu ko daal di tekk ci nekkin nag étranger yi ci biir réewub Sénégal ak saytu ga ñu war a amal ci ñoom. Kaddu Awa Touré mi nga xam ne moom mooy coordonnatrice départementale mouvement boobu lee la ñu teewlu.
Waa tey dañ fi daje woon ginnaaw bi nga xamante ne ni sunu mouvement, parce que ñun mouvement national lañ yoroon dirigé par suñu leader Tahirou Sarr. Tey dañuy dem vers un parti politique boo xamante ne ni ñu ngi ci construction bi. Donc suñu première réunion la en tant que parti jël li ñu moom les nationalistes fii ci diwaanu Kaolack, def benn prise de contact, parce que dañu nekk ci mbooloo moo xam ne macha Allah chaque jour day am ñu bees ñu ñëw yokk si dugg si, ñu gëm ko aussi, gëm ne que moom rek moo mën a changer Sénégal. Ñu ñëw di bokk si à chaque fois ñuy daje ci groupe WhatsApp bi di waxtaan te gisante wuñ, xamante wuñ. Ñu ne nañ profité woote benn réunion départementale, saafonte nationaliste Kaolack yi xamante, waaye aussi tamit ñu daal di waxtaan ci lu jëm ci naka la ñuy saxalee parti bi ci département Kaolack yëpp, fexe ba bépp commune boo xam ne mu ngi ci biir Kaolack, ci département Kaolack, ñu samp fi parti bi, les nationalistes jël li ñu moom. Waaye aussi ñu daal di fexe tamit animer parti bi dans le département de Kaolack, ndax nationalistes yi dafa am lu ñu leen di bàkkee ay xénophobe, ay dañu siis, dañu raciste, alors que loolu yëpp c'est faux, ay wax la pour diaboliser ñu. Mais nationalistes yi ay nit lañ yoo xam ne rek dañoo bëgg seen réew, jiital seen réew si lépp, seen nation lañ bëgg, moom la ñuy protéger. Ñu gis ne que Sénégal dafa bëri ay étrangers yu fi nekk di fi dund, bu ñuy wax ay plus de 5 millions d'étrangers, Loolu cim réew te kenn régularisé wu leen, recensé wuñ leen pour xam ñaata lañu, waaye aussi organisé wuñu leen. Ñu bàyyi suñu ay frontières, fu leen neex la ñuy dox di duggee ci réew mi. Da ngay gis sax jigéen étranger boo xam ne day ëmbee réewam, mais comme Sénégal am na ay loi yoo xam ne boo fi amee doom am nga à 90% pour am fi ay papier. Bu ñu ëmbee seen jigéen ñu bari dañuy jaar ci frontières yi di dugg ci suñu biir réew, di ñëw di fi amee doom pour mën fi am ay këyit. Ñu gis aussi ay étranger yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu leen di yombalal suñu ay suuf, ñu am accès ci suñu foncier di ko jënd. Te loolu Tahirou Sarr di wax gan du tabax, surtout nag sunu lu mel ni ay bail, ay titre foncier, ñu di ko jox étranger ci réew du yoon. Waaye ñu gis ne que tey étranger yi dañu dem ba daanaka suñu économie ñoo koy contrôler. Tey lépp loo soxla ci Sénégal lu baree baree bare, rawatina li ñuy lekk, étranger yi ñoo la koy jaay. Waxuñ ne loolu dafa bon, parce que sénégalais yi ñu ngi partout te ñu ngi fay liggéey, mais dañu ne nañu fexe régulariser leen, organiser leen, ñu amal aussi Sénégal njëriñ comme ñoom ni ñu fiy jëriñoo.
Ci wéyalu kàddu, Awa Touré na tegguwul benn yoon loxoom nag ci kaw ñi nga xamante ne bii ñoo di étranger yi ci biir réewub Sénégal. Mu cay joxoñ sax nag baaraam ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, ne ca kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ca ba mu demee ca réewub Guinée, teg ca itam nag di wax ne étranger yi ñoo tax nag ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ndaw réew mi amuñu liggéey. Ñu teew li wéyalu kàddoom.
Parce que dañu gis suñu premier ministre dem Guinée, ñu posé ko fa benn question ne ko dañu gis ay leader d'opinion yu nekk sa réew Sénégal di xeex ay étranger, ay communauté, ba tudd ay guinéen. Mu am wax yu mu fa wax, wax yoo xam ne je pense que sénégalais yu bari méttilu nañ ko te wax nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñi mën a am wax feneen wax nañ ko fa. Parce que dem na sax bay wax ne que nationaliste yi fii faw mu jug ci ñoom, parce que am na yoo xam ne day yee fitna. Ñu koy wax ne ko: monsieur le premier ministre, nationaliste yi seen combat yeewul fitna, parce que mënul yee fitna. Ñun li ñuy woote woo mooy sénégalais bi ñu jëmmal ko ci biir Sénégal. Yow lañ gis nga dem Casamance jamonoy Macky Sall, toog biir Casamance, ñi ñu bëri wër la, nga ni Macky Sall bëggul joolaay. Monsieur le premier ministre, loolu mooy yee fitna ci réew, te yow yaa ko njëkk a wax, yow yaa njëkk a nekk un leader politique bu taxaw tenir discours bu mel noonu, taxaw di wax ne que président bi nga xam ne moom mooy seen président yéen ñëpp dafa contre joolaa yi. Loolu ci yow lañ ko njëkk a déggee. Loolu mooy yee fitna, loolu mooy loo xam ne mën naa tas réew, loolu mooy loo xam ne mën naa tax aw askan jug di xeex. Mais nationaliste yi lu ñuy xeex, sénégalais yi xam nañ ko te ñu ngi leen ciy appuyer. Ñun li ñu bëgg mooy étranger bu nekk ci biir réew mi nga amal njëriñ réew mi, di fay carte de séjour, ñu régulariser la, mën a xam ñaata étranger ñoo nekk ci biir réew mi. Waaye aussi yenn secteurs yi ñu génn ci seen loxo, parce que gan du tabax. Ñu ngi jël suñu ay papier ñu leen ko yombalal. Da ngay gis suñ benn frère wala sa benn doom boo xam ne day dem ba war a def examen, dem di uti ay papier, ñu xamal ko ne ko yow sa papier bii nii sa tur bi newu ci, diw moo ci nekk. Su ko defee nga war fee nekk di yéeg ak a wàcc, étranger bi dem jëli avocat comme yow, te moom sa këyit la sàcc, ngeen di yéeg di wàcc. Loolu la sénégalais yi, nationalistes yi di xeex ak injustice bi nga xam ne ñu ngi koy teg sénégalais yi. Da ngay gis jeunes yi, entreprise bu Taxaw Sénégal, ñu jël fa ay jeunes, waroon a jël 100 jeunes sénégalais ñu liggéey fa, mais 90 yëpp étranger la ñuy doon. Lu tax? Parce que salaire bi nga waroon a jël tey mu normal, nga war a fay benn 150 000 benn jeune, mu nekk lu normal parce que da lay liggéeyal ci heure, wàcc ci heure. Yow étranger bi bu ñëwee danaan la man soo ko xaajee xaajaat ko boo ma fayee ma liggéey. Donc loolu day arranger étranger bi, parce que moom fii fayu fi impôt, moom fii dafiy luye wala muy fanaan ci ay marché, di fanaan ci ay buntu jàkka, alors que ñun sénégalais bi fii la ñu dëkk, dañuy fay impôt, dañuy joxe dépense. Am na yenn salaire yi du ñu arranger. Ñun nag lépp lu fi jeune bañ, ñoom ñu nangu ko, parce que ñoom dara waru leen fi, fayuñu carte de séjour, amaluñ benn njëriñ sénégalais yi. Loolu la nationaliste yi di xeex.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Soxna Mariama, ziar naa la baax a baax. Xibaaru bitim réew yi des koy door fa nga xamoon ci réew bu Guinée Conakry nag, at ci nga xamoon njiitu transition bi nekk foofu la di Mamadou Doumbouya, jamono toll jot na annoncé li nga xam moo di création bi jëm ci li nga xamante ni moo di ñeel lii di Direction générale des élections. Ginnaaw nag benn annonce ba jot na ko def ni gi ni 31 ci weer décembre bi jot a génn nag, bi mu doon jàkkaarloog askan bi ne nag doo àddu li nga xam ne moo ñeel wàllum élection foofu ci réew bu Guinée Conakry, mun a si jàpp ne élection présidentielle ak li nga xam moo di législative. Ginnaaw nag référendum bi nga xam ne jot na ko annoncé nag 21 ci weeru septembre bi nga xam ci lañ fas yéene dëgmal nag, moom la di njiitu réew ma nag di Mamadou Doumbouya jot na annoncé li nga xam moo di organisation boo xamante ni dana am lu jëm ci li nga xam moo di wàllum direction des élections yoo xamante ni daañ ko mën a jëmmal ngir kat wàllum transparence gën a mën a fës foofu ci réew bu Guinée Conakry.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Tchad nag, wax ci autorité yi nga xam ne jamono toll na taxaw nañ dànkaafu bu baax a baax ñi nga woy taskati xibaar yi, ginnaaw nag benn cong boo xam ne ko fa nemmeeku nag.
Nag lii nag doon na mbir moo xamante ni mu jot a fës la lool, mu dem nag ba bakkan sax rot ci foofu ca Mandagaw. Loolu war nag yéen ci ay bërëbu taskati xibaar nag ak i ONG yoo xam ne jamono toll dañuy dénoncé bu baax ba li nga xam moo di répression bi ñeel lii di cong bi nga xam ne jot na am foofu. Li jàpp ne nag dafa jëm ci wàllum tension intercommunautaire, maanaam laale boo xamante fa am ci diggante xeet yi. Loolu tax na jamono toll li nga xam ne parquet bi nekk foofu ci réew bu Tchad nag jot a dànkaaf bu baax a baax li nga xamante ni moo di way taskati xibaar yi ak ONG yi nga xamante ni nag dañuy jéem a fëlal li nga xam moo di xabaar boo xam ne dafa jëm ca massacre bi ni mel foofu ca Mandakaw. Ba tax nag ñu ngi menacé bu baax a baax lu jëm ci wàllum justice képp koo xamante ni nag loxoom nag laale na lu jëm ci li nga xamante moo ñeel enquête bi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Ba tey, soxna Mariama, dañuy wéyal ci xibaar bitim réew, dem fa nga xam ci réew bu RDC Congo ak réew bu Congo Brazzaville, wax ci nag benn tempête bu métti boo xamante nañ ko fa nemmeeku nag. Lii nag jur na nag ab bilan bu luur boo xamante nañ ko fa nemmeeku ginnaaw bi nga xam ne nañ gis lu toll nag 29 doomu aadama yoo xam ne nañ ñàkk seen bakkan ci taw yu métti nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci diggante ñaari gox yooyu. Lii nag doon na nag ab njàqare ak tiitaange boo xamante ni nag jamono toll askan bi yeewu ci ñaari gox yooyu nag ñu ngi koy jànkoonteel. Ginnaaw xibaar yoo xam nañ ko fësal nag ni ngi ni weekend bi le nag bëri na ci lool ay gox yoo xamante ni nag inondation bi sonal nañ leen lool, moo xam réew RDC Congo ak réew bu Congo Brazzaville.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañuy àddu ci li nga xam moo ñeel lii di ñeenteelu fan yoo xamante ni nag ñu ngi gis fitna ju métti métti am ci diggante réew bu Israël ak réew bu Iran. Li na doon na nag jamono toll nag njàqare ak tiitaange boo xamante ni askan bi ñu ngi koy jànkonteel muy si ñaari boor yëpp nag, ginnaaw ay dóoru ki fay yoo xamante ni nag mën a si jàpp ni mu ngi am ci ñaari réew yooyu. Li ñeenteelu fan bi ni mel nag jot nañ nemmeeku nag ay missile yoo xamante ni nag réew bu Iran jot ko envoyé na fa nga xamante ca Tel Aviv ak fi nga xamante ni ca Haïfa. Ni ngi ni démb ci altine gi nag ca fajar jot a faat nag luy tolloo nag 8 doomu aadama yoo xamante ni nag jot nañu ñàkk seen bakkan ci li nga xam moo di cong bi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñuy xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jokkoo njàll baax ba feet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football national une ci poule B bi jëm ci 20eelu bëccëg bekk ñett. Démb nag Builders FC dafa daan AF Darou Salam 3 bal ci 1. Mbour Petite Côte daan Jok 1 bal ci dara. Université bu Saint-Louis, Kër Madior moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Dëkkandoo bu Louga, Jeanne d'Arc bu Dakar 2-2 la ñu def. Avenir bu Dakar ñàkk ci kanamu Yëgoo 1 bal ci 2. Tey Africa Foot dina laaleeg Asfa, loolu ma ngay amee ca stade Parcelles Assainies. Bu dee ci poule A bi nag, Pépinière Sud, Gazelle bu Kédougou moo ko daan 2 bal ci 1. Toglu bu Diass dafa tëwoo ak Don Bosco, 1-1 la ñuy def. Tey Demba Diop FC di laaleeg Guelwaar ca Caroline Faye bu 4 waxtu jotee. Ci National 2 bi, ginnaaw ndam li mu am nag, EJ Fatick daal dinay valider tikkeem ci jëm ci li nga xam te ni moom mooy National 1 bi nga xam te ni fa la jëm saison bi di ñëw. Moom mu jiitu woon nag ci groupe C bi, EJ Fatick daal dinay décroché li nga xam te ni moom mooy 12e victoire am ci kanamu Ngelamu jëm ci 20eelu bëccëg bekk ñaar. Déwén nag EJ Fatick ma nga jëm ca National 1. Bu dee nag Ligue 2 bi, àggale gi démb, NGB ñaari tali AS Bambey, ndam demul ndam dikkul. Beneen jongante bi nag dina am ci diggante Jàmbaar ak CNEPS Excellence ci àllarba ji lay doon. Li ko waral moom mooy kenn ci dirigeant Jàmbaar yi dafa nekk ci ab dëj. Mercato ci jigéen ñi, Absatou Malado Diallo daal dinay dem fekk ñi di waa FC Juarez féminine bu Mexique. Mu nekk nag joueuse sénégalaise bu njëkk nag nar a dem fi nga xam te ne moom mooy Ligue des champions féminine, di loo xamante ni nag baax na lool ci football Sénégal, rawatina ci jigéen ñi. Moom mi di Absatou Malado Diallo. Handball la ñuy waxtaanee ak li nga xamante ni moom mooy championnat bi ci jigéen ñi. CEM Diamaguène ISEG Sport moo ko daan 30-20. El Hadj Badiane nag moom waa US Rail ñoo leen daan 26-18. Ci góor ñi, CEM Diamaguène dafa ñàkk ci kanamu Saltigué 24-32. US Rail daal di ñàkk ci kanamu Jeanne d'Arc 23-26. Ñu daal di waxtaanee basketball ak demi-finale aller ci jigéen ñi jëm ci Coupe du Sénégal. AS Ville de Dakar dafa daan Jeanne d'Arc 65-45. Duc daan ñi nga xam te ñu ñëw ISEPT 75-54.
Ñu waxtaanee Coupe du monde des clubs ba am jamono ji ca États-Unis ak li nga xam te ni moom mooy jackpot bi nga xam toll na ci 1 milliard ci wàllu dollar ci li nga xam te ni moom mooy Coupe du monde des clubs bi, ndax ku ci am ndam rek di nga am 2 millions ci wàllu euro. Ñi nga xam te ni nag ñoo bokk ci Coupe du monde bi, équipe yi ku si nekk di nga am 30 millions ci wàllu euro def ko sa gafaka. Bu ñu demee ci phase de poule yi nag, équipe yi ca jàll daañu am 30 millions ci wàllu euro. Huitième de finale daañu am 7 millions ci wàllu euro. Quart de finale daañu am 12 millions. Demi finale di nga am 20 millions euro. Finale di nga am 28 millions ci wàllu euro. Ki ko gagné dina am 30 millions ak 7 ci million euro. Dañuy desandi ba léegi nag ci li nga xam te ni moom mooy Mondial des clubs boobu nga xam te ni ma ngay am ca États-Unis jamono ji. Démb nag Chelsea bu Nicolas Jackson dafa daan ñii di waa Los Angeles 2 bal ci dara ak passe décisive bu Nicolas Jackson. Tey bu 4 waxtu jotee, Fluminense dina laale ak Borussia Dortmund. Bu 7 waxtu jotee, River Plate dina laale ak Urawa Red Diamonds. 22h bu jotee, Ulsan Hyundai dina laale ak Mamelodi Sundowns. Bu 1h du matin jotee nag, ñi di waa Monterrey dina laale ak waa Inter Milan bu Italie. Football ci jigéen ñi, ginnaaw rejet bi nga xamante ni recours bi mu defoon ci jury appel bi ci Confédération africaine bu football, instance bi nga xamante ni moom moo yore lépp lu wàllu football ci wàllu Guinée nag daal di nay jël ab ndogal ne day yóbbu mbir mi nag ca TAS, ci tribunal arbitral bu sport fa nekk foofu ca Lausanne. Loolu nag mi ngi dox ci jiixi jaaxa bi amoon 19 ci weeru novembre atum 2024 seen diggante ak réewum Tanzanie, ñu jëmaloon ko ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations atum 2025. Ñu jeexalee ko ak rugby, li jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations 2025. Équipe nationale bu rugby à 7 bu Sénégal nag daal dinay def performance bu doy waar ci jongante xaritoo seen diggante ak ñii di waa Suisse, ñu gagné leen nag 27-14. Jongante bi nag ma ngay amoon foofu ca Hermans, foofu ca Suisse. Loolu nag dafa jëm ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations 2025 bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel wàllum rugby à 7. Magog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi kaay, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Lii ci yéenekaay ñu ànd ceek Seydina Omar Cissé.
Laan bi ku Maam Booy Jaawo bi fi jiite woon domaine fañ koo takkal bracelet électronique. Allah, Libération moo ñu ko xamal. Mbiru palais de justice Pikine Guédiawaye, Maam Booy Jaawo ma nga ak la mu tànk ba de fañ ko ko takkal. Abdoulaye Sy bi fi nekkoon daaju ministère bi ñu dénk wàllu justice ak Daouda Diallo nekkoon fi ab chef de bureau, moom it fañ ko takkal bracelet électronique. Ba tey Libération ne coowal chèque yi ñu sàccoon ca trésor public mu mujj teeree ci ay loxo transitaire. Révélation, xibaar yu mujj yu garaaw moom la ci yéen a kaay bi xëy du ñu xamal. Xaalis ba yëpp nag ña ngi koy xayma ci lu ëpp 7 milliards. Feneen fa am coowal milliards diggante Air Sénégal ak IATA. L'Observateur nee na guerre ba fa tàmbali de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne ñi doon laajte rapport d'exécution budgétaire, ana lan moo tax génneeguñ ko ba léegi? Le Soleil yéen a kaay nee na kaay leen déglu, yéen a doon laajte faale ngoye ngi. Cheikh Diba, jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi, fa wax ne li tax ñu yéex a génnee rapport bi mooy ñun fa ñoo soppi doxalin, loolu moo andi yéexaay bi. Waaye nag yéen ñiy laajteeg di coow ak lépp, bu leen dara métti, altine bii di ñëw, 23 ci weeru juin wii, ci la ñuy génne rapport bi. Laas yéen a kaay mais ni ko daan ko waaye monsieur le ministre, affaire fa yéex a génn nag. Mu ne leen waaye yéen tamit wax naa leen li tax mu yéex a génn, lu ngeen bëggati fi mu toll nii? Pape Malick Ndour na ko jubbante ay chiffre rek tax ngeen jël weer yu bari yi nii, yéexaay bi fa jéggi dayo. Moo tax Info yéen a kaay na Pape Malick Ndour fa dugg attaqué jëwriñ ji Birahim Seck ne yéexaay bi gaa fay tax fi mu toll nii nit ñi commencé da am xel ñaar di soupçonné. Jëwriñ ji na ko déedéet, fa ñoo bëgg ñun yëf yi leer set wecc, liggéey bu mucc ayib moo tax mu yéex rek. Info yéen a kaay na ko waaw, seen yéexaay bi jub jubal jubbanti gi moo tax yëf yi jaar yoon wala boog fa am leneen lu ca laxasu li ci kanam raw li gët. Babacar Ba from justiciable moom fa wax ne FMI warta bàyyi Sénégal, maanaam ñàkk ko lebal xaalis ak yi ni mel. Man ko waxee ca Point Actu yéen a kaay wal fajiri yéen a kaay na ko voilà, xaalis boobu sax gouvernement bi di leb ci yeneen bànqaas yu bokkut ak FMI, waa xaalis boobu moom fan lañ koy dugal? Bëri na de li ñuy leb. Guy Silva Thiam, xam-xam màcc ci wàllu koppar, mel ni ku naan leen xam ngeen lu ko waralam, état bi fay daay gi nga xam ne fa lakk ci réew mi te bëri lool.
Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne nawet bi fa tàmbali, baykat yu bari ñu ngi xaar seen jiw, gisaguñ ko. Turbine yéen a kaay ne donte gouvernement bi fa ñoo tàmbalee séddale, waaye baykat yëpp jotaguñ. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne journal bi ñuy wax Sud Quotidien ña nga ca ay jafe-jafe de. Liggéeykat yaa fa ñoo toog ay weer yu bari fayeekuñ, ba tax fa ñoo porter plainte ba pare xaw yoonu dem geraw. Yéen a kaay boobu di Sud Quotidien nag moom tey fa xëy di laajte ne waa soldaar boobu nga xam ne fa xam ñu amee ngàndaay ñoo xam ne fañ koo jàpp ca Casamance boobaak léegi mat na 2 weer te ba léegi dégguñ soldaar si armée bi wax ci dara. Ana soldaar ba? Le Quotidien yéen a kaay moom fa xëy di addu ci moodu moodu yi nekk Amérique, njàqare gu métti gañ nekk ak jafe-jafe yañ nekk foo ko natt weesu na ko, rawatina ña nga xam ne amuñ ay këyit. Li taxoon ñu jógee Sénégal doon gént ndeysaan dem Amérique liggéey mën a am xaalis bu bëri teral seeni njaboot, boo moytuwul ñu bëri si ñoom seen gént ko du mës a nekk dëgg de. Ah, Donald Trump moom fay jàpp fi mu toll ni sénégalais yi rek di leen delloo ci seen réew ñi amul këyit, ba tax ñoom ca tiitaange lañ nekk fi mu toll nii. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Robert Bourgi bi fi bindil ab leetar njiit réew mi Jomaay di wax tiit gum tiit ci réewum Sénégal ak doxalin bi mu fi gis dalul xel ak yor yor yéen a kaay nee na yaakaar naa dootu ko defati de. Fa xam ay sénégalais yu ko tontu tontu yi saf sàpp. Yéen a kaay bi ne bala ma leen wax sax luñ ko tontu, man faay laajte Robert Bourgi moomu ak Birahim Seck, Thierno Alassane Sall, société civile bi faa xam xana lan la ñuy daw bay daanu. Hadi Traoré ne Robert Bourgi moom fa war a xam ne Sénégal fi mu toll jeex na tàkk, nguur goo xam ne boromam amul mandat. Malick Sow ne man faa xamut Bourgi moomu moom kan moo ko sone sax lañ xamut. La mu xam ba wax ñu ko moom laas yéen a kaay mooy ne lu ëpp 8 million ci ay barigo pétrole Sénégal yóbbu na ko Chine ngir jaay ko. Guerre ba am nag diggante Israël ak Iran, waa Sénégal moom ñaari réew yooyu kan la ci war a faral? Direct News yéen a kaay moo xëy di ko laaj de. Réew mi yéen a kaay ne ko man daal faa lay wax leen, xam na lu ëpp 20 sénégalais yoo xam ne ña nga woon réewum Israël, fi mu toll ni fa ñoo bëgg a ñibbi si réew mi, waaye fa ñoo bloqué wu de, maanaam mënuñoo ñëw ci réew mi. Réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne jënd lekk ci mbedd mi lekk ko ñaareel fay jur feebar te fay rey nit ñu bari. Ayow lekk goo xam ne nañ ko toggee xamoo ko, nañ ko defaree xamoo ci dara, nit fay ñëw rek laal ci mbedd mi, ngelaw yeeg poussière bi lépp na ca caraax, fa nga koy lekk ñaareel sa biir bi di daw, léegi-léeg lekk nga fay fanaan fay forox. Yéen kaay bi ne Sénégal ak Afrique at bu yàlla sàkk lekk yi ñuy lekk ci mbedd ma xam nga ñaata nit lay rey? 137,000 doomu aadama. Ay loolu moom bari na di. L'évidence yéen kaay moom fa xëy di ñu fàttali ak wàllu yàlla doomu Baay Ñas bu mag ba Sëriñ Maamun Ibrahima Ñas, ginnaaw bu mu génnee àdduna njabootam di ko fàttali ci bésu anniversaire am ni ki tey jii la 17 juin. Tàggat yaram, Ami Mbàkke Caam fa mer ba fut. Lan moo tax anciens internationaux yi boolewuñ leen ci organisation JO xale yi war a am Sénégal? Maa ngi ko waxee ca Les Échos yéen a kaay. Record yéen a kaay ne Coupe du monde des clubs, Chelsea fa mbuqi 2 bal ci dara, Nicolas Jackson fa paas Neto mu dugal. Espérance bu Tunisie Afrique fañ ko mbuqi moom i démb 2 bal ci dara, Boca Junior moo fa jaar. Man ma jaar ci Source ay yéen a kaay ngir wax leen ne daaw 2024 gaal googu bëggoon a dem Barsak Barsàq ba fanweeri doomu aadama faatu woon ci géej gi, ña organisé woon gaal googu nag ba yóbbu gaay gannaaw bu ñu leen tegee loxo, ka ñuy wax Cheikh Sall nekk rakk ci maire bu Mbuur nga xam ne moo doon capitaine ba, 7 atu kaso yu muy tëdd moom lañ ko daan. Mohamed Thiaw ma doon joxe essence moom 2 atu kaso lañ ko daan. Enquête yéen a kaay moom fa xëy amal enquête ci cigarette si nga xam ne léegi fañ koy tux ci ay machine, maanaam électronique, fa ngay manq moo gën a bon sax galanu cigarette bi ñuy tux. Cigarette moom bu mu ci mënti doon fay joxe feebar fay reye. Ka ñu njort na fañ koo rey muy imaamu juma ca Medina Chérif, L'Observateur fa ñoo xamal ne hee jabaru imaam ba ak rakkam bu góor takk dere fañ leen a jàpp, teg nañ leen loxo de. Fa ñoo njort ne imaam bi ñi ko rey famem bi la, njaboot gi am na sax paaka boo xamante ne fa taq deret, gendarme yi teg nañ ko loxo. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal ne mbiru Ibrahima Ndiaye ca Touba ka ñu njortoon ne moo ko rey daw, baayam ci boppam fa koo jàpp yóbbul ko policier ya na leen sama doom jaa ngi nii, def leen li war ci moom. Waaw góor, baay ju jub te baax da noonu lay def, waaye sa doom def naka su noonu nga di ko làq. Wal fa jër yéene kaay ne ko waaye faa lay wax baay joo xam ne moom fa def tooxi doona ndax fa yore ngàndaay ci kër gi bàyyiwut ca xel doomam jël ngàndaayu baay ja ba pare rey ca boppam. Aay yëf yaa nga amee ca Touba. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn soxna daal fa jàpp jëkkëram di ko mbuqi di ko mbuqi di ko dóor di ko dóor dóor yi métti ba jëkkër ja sonn dem porter ko plainte, ñu taxaw ca kanam tribunal bu Thiès layoo fa. L'Observateur moo ñu ko xamal. Jëkkër ji nag nee na nekkut ne faa yambar de, déedéet, faa feebar ba paralysé, maanaam lafañ, mënatumaa dox. Léegi nag fa la may fekk fa ma toog di ma dóor rek, fa may dóor rek may yuuxu rek, dóor yu métti moo tax bala moo maa rey faa ko kalaame andi ko ci yoon. Waa ma ne jëkkër sang la su amee xaalis ak su ñàkkee xaalis, su wéree ak su wéree dee, su mënee ak su mënut, fa nga ko war a déggal, tarbiyu ko, sëyal ko te yàlla tax. Waaye xale jigéen ñi tey yii feeg yaa ngi am xaalis, yaa ngi mën, yaa ngi wér, fañ lay toppatoo comme buur, booy tisolu ñu ne yarhamukallah. Waaye feebar tële ñàkk xaalis soo ko defee rek ñaaral fañ lay jàmb, duñ la sax faale. Kii moom yokk ci di dóor jëkkëram, soo juree doom bés ñëw mu dóor la, bum la bett de.
Moo koy li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci code sekk keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal Yéen ñi doon teewlu xibaar yi, kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.